Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana al-huda bada.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Bu ngeen gisee jataay bii, jataay la boo xam ne sabab si moo di waajal màggalug sëñ Mbàkke Soxna moom maam Abdou Khadir Mbàkke moom maam Balla Aïssa moom maam Maaram. Ñu war koo amal le 3 juillet, incha allahu taala. Mu war a tombeek 14 ci Tabaski wi, fii ci kër sëñ Alhaaji Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Ñuy def màggal gi ci ndigalul xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, ñëpp di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér, ak ci kilifteefu sëriñ Maam Balla Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootug sëñ Mbacké Soxna, ak jëwriñam Alhaaji Mbacké, Alhaaji Fadilu Mbacké. Kon ni ñuy def rek mooy xamal leen ne waajtaayu bis boobu li ko waral mooy santal sëñ Mbacké Soxna waa mbokkam ma Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul, ba noppi itam nag jokk ci seenu bokk, ba noppi itam nag sàkkul ko ci ñaan. Loolu nag jar na daje ci jamono ju nekk, rawatina nag fii jamono toll.
Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne lañu baaxoo woote di ci fàttaliku suñu maam ji tedd ji di Sëriñ Mbàkke Soxna radiyallahu anhu, waxtu wa agsi na ci kilifteefu Sëriñ Maam Balla Mbàkke. Mi ngi ciy woo mbooleem njabootu lislaam, ndax dimension Sëriñ Mbàkke Soxna moo toll foofu, ndax looy baax la ci réew mi rek bokk na ko yow. Kon mbooleem njabootu lislaam ñi ngi leen ciy woo, rawatina njabootu yoonu murit gii nga xam ne foo ko jaar rek fekk ko fa. Ñu ngi leen ciy wax ñoom ñëpp. Sëriñ bi nag mi ngi fàttali ku mel ne Sëriñ Mbàkke Soxna, bu ñu ko dee fàttaliku dañ ci jiital njàngum alquran ak njàngum xasida, lu waay man rek nga def ko ci te yéene ko yool bi ak mbooleem njabootam gi ko fekki barsaq Muhammadiya. Sëriñ bi mi ngi koy fàttali mbooleem njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly gépp, ndax bis bi ko jiitu dafa am bis buñ ko jagleel muy table ronde boo xam ne la 24 lañ koy def fii ci kër Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Kon nag sëriñ bi mi ngi ciy woo mbooleem ku aju ci kër Sëriñ Abdou Dia, ñooñu moom joxut ci kenn ngant, na ñëpp ñëw. Bu ñu àggee ca bis ba di le 3 juillet di bisu màggal ba it, bu leen fa kenn di jiitu, ku ñëw na leen fa fekk, kuy dem na leen fa bàyyi.
Ñu ngi wax ci turu Sëriñ Alhaaji Mbàkke moom Sëriñ Ibra Dia, ngir waajal ak a woote ak a soññee ci bisu Sëriñ Mbàkke Soxna bi baaxoo def buñ tabaskee ba am 4 fan. Di ci woo nag képp ku bokk ci sunu maam Maaram, ba nga bokk ci sëriñ bu soobe, ba cekkeen, ba waa kër sëñ Modou Xule yi nekk Xule yëpp, ak mboolem fu ab jullit nekk nag, rawatina nag ñu ñu bokkal dëkk bi, kilifa yi yëpp ak seex yëpp, ñu ngi leen ci woo ngir lu nu bokk te mënuñ ko séddoo, muy Sëriñ Touba. Lii nag bis la boo xam ne bii bisu biiw la ak barke, moo tax ñu yéene ñëpp ñu ànd ko ak ñun, fas yéene ñoom itam lu ñu nekk ci lu mel nii ñu ànd ko ak ñoom.
Ci turu Sëriñ Moustapha Mbacké mu nekk ci bopp njabootu Sëriñ Mbàkke Kajoor, mu yabal nu fi ci njiital ab taawam sëñ Fàllu ak sëñ Mbàkke. Sëñ Moustapha nag nee na mi ngi jox ndigal mbooleem ku aju ci kër sëñ Mbàkke Kajoor rek, nga xam ne bis bii bisam la, la ko dale ci sëriñ Amar Fall Mbàkke mi ab taawam ba ci sëñ Mortala. Mu ne moo xam taalibe nga, moo xam soppe nga, moo xam wëllëre nga, sëriñ bi nee na mi ngi lay jox ndigal ci buñ àggee ca bis ba di la 3 juillet, ñoom ñëpp ñu maase ñëw ànd ak njabootuk sëriñ Mbàkke Soxna bis bii. Kon nag sëñ Moustapha nee na mi ngi ci soññi taalibe yëpp, mi ngi ci soññi sëti sëñ Mbàkke Kajoor yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy daayira Jamaatul Xidma di afaadi sëñ Mbàkke Kajoor yi, ñu maase waajal bis bi. Bu ñu àggee ci bis ba ñu teel a ñëw soññi buntu kër yëpp nag, ñu xam ne bis bi daal bisam la, xàmmeewu ko ak màggalu Mbàkke Kajoor.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Maam Mor Diarra Mbacké borom Cham, ci kaddu Serigne Abdoul Khadir Mbacké Abdou Latif mi nga xam ne moo yor kaddu njabootu Maam Mor Diarra borom Cham, moo ñu yabal si fii ngir ñu ñëw teewe si jataay bi. Mu wax ne ci turu sëriñ bi mi ngi nuyu bu baax Sëriñ Mame Balla Mbacké mi nga xam ne moo nekk tey ci bopp njabootu Sëriñ Mbacké Soxna, Di ko jaare tam ci jëwrinam sëriñ Alaaji Fadilu Mbàkke. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke nee na bis boobu nag di dëgmal si na mboolem njabootu sëriñ Mamor Jaara xam ne bisub sëriñ Mamor Jaara la. Li tax muy bisub sëriñ Mamor Jaara nag, sëriñ Mbàkke Soxna ak sëriñ Mamor Jaara dañoo mus a tàggoo ci benn anam. Tàggoowuñu ci bokk, tàggoowuñu ci jaxasoo. Yàlla moo leen boole ak bokk, boole leen tam ñuy ay xarit di ay wëllëre. Ba Yàlla dogal na seen dund lépp ñoo ko ànd. Bi ñu fi bàyyi ko itam, suñu borom subhaanahu wa taala def na fa ñu nekk di ca àjjana di wéttaliku, ñoo bokk fu ñu nekk. Loolu nag nee na aw àndin gënu koo rafet, aw jaxasoo it gënu koo rafet. Loolu itam la bokk yi njabootuk sëriñ Mbàkke Soxna séq ak njabootuk sëriñ Mamor Jaara. Ba tax na bis bii nga xamante ne bii moom la ñuy màggal te di ci fàttaliku sëriñ Mbàkke Soxna, mi ngi jox ndigal mboolem njabootu Mamor Jaara fu waay mën a nekk ñu ñëw àndandoo ko ak njabootuk sëriñ Mbàkke Soxna.
Di wax ci kilifteef Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, waaye tu taxaw si El Hadji Mbacke Bassirou Dia mi nga xam ne mooy taxawee liggéey kër Sëriñ Mbàkke Soxna, ànd ak mboolem sëti kër Sëriñ Mbàkke Soxna yëpp. Ñu àndi woote bis bii nga xam ne bi ngeen gisee jotaay bi nga xam ne ñu ko seqal di waa Mbàkke Kajoor, nga xam ne seen diggante ak waa kër Sëriñ Mbàkke Soxna du yaari kër, benn kër rek la, ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor taxaw na lool sëñ Mbàkke Soxna ginnaaw waajuram. Ba tax na kon lépp loo xam ne boobu la ñu def tam ñun ñoo ko maas di ànd. Naka noonu tam magam ju baax ji sëñ Maam Borom Saam, nga xam ne kenn ko xam diggante ak moom, si Mouta wax na ko léegi, nga xam ne waxuma sax bi ñu dund, waaye ba ñu fi bokkee jógéendoo, Cheikh Khadim taala anhu moo joxe ndigal neen nañ yóbbu sëñ Mbàkke Soxna ci mbokkam ma, ndax faat du leen teqale. Kon loolu ànd la boo xam ne kon ànd gën ko rafet. Kon nag ñu ngi soññ mboolem mbokk yëpp, di ko fàttali itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk soxna Soxna Mbàkke, ñu soxna Soxna Mbàkke muy wàkk si Modou Khoule yi, nga xam ne ñoom itam ñoo bokk bés bi, ndax sëñ Mbàkke Soxna benn jiwul amoon mi soxna Soxna Mbàkke. Di ko yëgal kon mboole askan maaram wépp ak mboolem mbokk yëpp ak mboolem seex Sëñ Tuubaa yëpp ak bépp jullit. Di ko yëgal tam président de la République ak ministre de l'Intérieur ak gouverneur de la région ak préfet ak sous-préfet ak mboolem autorité yi nga xam ne ñu ngi ci département bi, moo xam nekk pouvoir bi, moo xam nekk ci opposition bi, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal tam koo xam ne kenn la ci kër gi di Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma di ministre au conseil. Di ko fàttali itam maire dëkk bi di Abdou Lahad Ka, nga xam ne moom tam kenn la ci kër gi, moo am ci taxawaay rafet tam. Waaye itam nag suñu njaboot bopp yi nga xam ne ci kër gi lañ bokk, sëñ Modou Mbacké Bara Dolly ak sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly ak sëñ Babacar Mbacké sëñ Joogu. Di ko yëgal sëñ Fallou Mbacké conseil départemental ak sëñ Fallou Mbacké Mané di kenn ci doon taxawaay ci kër gi. Di ko yëgal tam maire bu Mbacké Moussa Gallo Ba, bàyyiwuñu kenn daal. Di soññ itam njàng alxuraan mi ak njàng xasida lu ci waay mën ci lu baax. Di ko yëgal mboolem dawaay yi nga xam ne ci biir dëkk bi, bàyyiwuñu kenn.
Ñi nga xam ne nag ne programme bi incha allahu taala buñ nee suba la màggal gi, bokk yëpp dinañu ànd dem siyaare barabu sëñ Mbàkke Soxna. Buñ ko siyaaree nag danañ siyaare borom saam, dinañ siyaare sëñ Mbusoobe ak bokk yi nekk foofu yëpp. Bu ca suba gaa di bisu màggal gi nag ñu xëy jàng alxuraan nii ko sëñ bi waxee léegi, yendu ci alxuraan ak xasaayid ak teeru gan ñi teral leen ba ca tàkkusaan ñu daje ci baas bi, fa la ñu fas yéene defee waxtaan wa. Conférence ba sëñ Fallou Bousso Assane moo koy def. La muy waxtaane mooy crise bii ne ci réew mi, lan moo koy lijjanti te wéet lépp ci njàngaleem Sëriñ Touba. Loolu nag jar na teew ak fu waay mën a nekk. Bokk na itam ci ñi nga xam ne ñu ngi koy waajal ci bés ba, ni ko waa kër waa Mbàkke Kajoor ñi waxee, ñoom ñëpp bëgg nañu ku bokk ci sëñ Mbàkke Kajoor rek bu bés baa bolo fa kenn jëkk. Noonu it la ko waa kër Borom Saam waxee, ku bokk ci maam Borom Saam rek bu bés baa bolo fa kenn jëkk, ñu fekk ci waa kër sëñ Mbàkke Soxna nag, ndax ñoo ñoom ñoo bokk bés bi te ëppale wuñ leen ci dara. Kon ñoom ñëpp ñooy ànd màggal sëñ Mbàkke Soxna moom maam Abdou Khadir. Kon nu fàttali leen bés bi incha allahu taala le 3 juillet lay doon, war a doon 14 ci Tabaski wi, na ko ñëpp teewee. Noo ngi séentu ñëpp di sant ñëpp di ñaan ku fa teew Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.